Kañ la ñuy am solution? Kañ la ñuy jegeyantoo? Kañ la ñuy xamante? Te bu loolu lépp amul, yërmande dafay jeex. Ndax yooyu yëpp bu amul, day tax cofeel dootul am. Te gis nga, nit ki boo ko soppul, lu la neex def ko, ndax amul lenn loo ci am looy jomb. Nañuy jiital cofeel. La mu ñuy indil mooy kersa, jomba def lu ñaaw ak wax ko, jomba def ay jéego yi mën suuxal kaneen. Nañ jéem a jikkoo jikko lislaam bi nga xam ne sa dund day ñoŋ, nga ñoŋalal kaneen dundam. Wante ñoŋal sa dund jël paako jam ka kaneen, ñoŋal sa dund jël sa xalima yàq deru kaneen, ñoŋal sa dund jël sa portable filmer kaneen ngir ñaawal ko, ngir yàq jikkoom, ngir yàq nekkinam, ngir xatal àddunam. Te bi ko Yàlla di bind tàgguwu la fu ñu ko teg.